Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi taamoo bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com. Dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi màggal Touba atum 2014. Bokk na ci la ca gën a fës yooyu le xibaar. Xibaar bi nga xam ne siiwoon na ci réew bu Sénégal que ne dañoo tere woon jigéen ñi ñu daal di dugg ca barabu sëriñ bu mag bi di fa def seen ay ziar. Waa daayira Muxaddamatul Xidma mi nga xam ne ñoom ñooy saytu lépp lu jëm ci jumaay Touba wet nañu boobule xibaar, daan ci ànd ak sëriñ Abdou Lahad Bousso mi nga xam ne moom moo jiite lépp lu jëm ci wàllum jokkoo gi foofu la ci daayira Muxaddamatul Xidma ci biir xibaar yi. Ginnaaw loolu tam ab jongante bu am solo la ñu daal di dugal ci organisation màggal Touba gi. Lépp 25 daara nag fas yéene seq boobu lay jongante, daan ci ànd ak Alaaji Njaay Cheikh Ndindi mi nga xam ne moom moo jiite loolu le ci biir xibaar yi. Tey jii jëwriñ ji nga xam ne moom moo gàlloo lépp lu jëm ci wàllum njaboot gi, action sociale ak action sociale di Anta Sarr, moom nag moom moo aye woon ci ñëw bi fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Bokk na ci ay kàddoom ne ceeb bi nga xam ne nii nguurug Sénégal da koo yebal ci Touba la ko tax a jóg, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di sancaan yi ko gën a soxla. Boucar Diouf di ki jiite service du commerce bu Mbàkke nag moom yëkkati ay kàddu ne li ñu bari ci askan wi di jëfandikoo te nekk ci boutique yooyu lee teg nañu ko loxo, ndax yooyu lee produit seenum gàpp dafa jeex, rawatina jamonoy màggal Tuubaa gi nga xam ne ñu bari ci commerçant yi dañuy profité ngir indi seenum njaay ma nga xam ne dat ba dafa jeex ngir askan wi daal di koy jëfandikoo. Daan ci ànd ak moom ci biir xibaar yi bu nees gis ñu dikk ak yéen ci yaatal bi.
Barakatul lasil wujud wal xidam xad wajaba lana dunil xidam.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen nag jàmm ci xibaar yi ci atum 2014 seen web TV alazhartouba.com. Ñu ngi leen di dalal jàmm ci yoon gu njëkk gi file ci wetu jumaa yi Touba. Ni ngeen ko waxee woon rek ci junj gi ci biir yaatal gi, noonu la ñu koy daal di dooree. Xibaar bi nga xam ne dafa siiwoon nag ci réew bu Sénégal ne dañoo aaye woon lépp lu jëm ci ziyaar yi ci jigéen ña foofule ca biir barab bu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fii ci biir jumaay Touba. Nag ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu mbir moom la di waa daayira Muxaddamatul Xidma, ci ki nga xam ne moom moo yore commission culturelle ba di Serigne Abdou Lahad Bousso, moom yëkkati na ay kàddu di fësal ne xibaar boobu dara amu ca ba nëga ni jigéen ñi mën nañoo dugg ci biir jumaa gi def seen ay ziyaar, waaye itam dugg ci barab bu sëriñ bu mag bi. Waaye la ca yees atum ren ji rek moom moo di ab rido la ñuy jël daal di koy doxale seen diggante ak fi góor ñi di ziyaare. Loolu le moom moo ca yees. Dañuy déglu ay kàddoom ci micro alazhartouba.com.
Li wér te wóor daal mooy kenn terewul jigéen jumaa ji. Soo demee nee da nga fekk jigéen ñi di dugg ci biir di siyaara, nga gis benn rideau bu ñu def ci diggante góor ñi ak jigéen ñi. Loolu su fekkee dañ ko doon dégg tamit wala ñu dégg ko ñu bind ko, nañ xam ne loolu amut. Jigéen ñëpp ñu ngi ñëw di dugg ci jumaa ji, kenn terewu leen ko. Ku ñëw màggal si incha allah da nga dugg ci barabu Serigne Touba siyaare ko, da nga dugg ci barab yépp siyaare incha allah. Nam daa doxee dana ni doxe, waaye nañ sàmm worma ji te muur seeni cër te bàyyi jaxasoo góor ak jigéen. Loolu sëriñ bi digle na ko bu baax a baax a baax, nañ ci bàyyi xel bu baax. Ndax kat képp koo xam ne da ngay sàkku ngërëmul Sëriñ Touba, ab jaxasoo lum bañoon la, di coow ci biir jumaa ji wala ngay def lu soxlal nit ñi, loolu lu mu bañoon la. Li fi sëriñ bi tere daayira bi da koy tere ba léegi.
Ginnaaw moom sëriñ Abdou Lahad Bousso, ci weneen wàll la ñuy jëm ci màggalu Touba gi, mu di ab jongante bu mag a mag bu nga xam ne dugal nañ ko atum ren ji ci organisation màggalu Touba gi. Boobu la jongante moom moo di ne jongante njàngum alquranul karim ak xam-xam yi nga xam ne moom moo aju ci wàllum diine. Lépp 25 daara nag ñoom ñoo fas yéene sóobu ca jongante boobule. Ki nga xam ne moom moo di Alaaji Njaay Cheikh Ndindi mi nga xam ne moom moo dooroon boobule jongante ci atum 2008 nag ne Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre da ci dugal loxoom bu baax a baax a baax, waaye itam gën a sàkku itam yaa di jël boobule jongante dugal ko mu bokk ci waajtaayu màggalu Touba. Li nga xam ne moom moo di éliminatoire nag amal nañu ko ci semaine bi ñu génn. Li ci des nag moom moo di xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ci gën a xarañ, bu gaawoo ñu daal leen di jox li nga xam ne moom moo gën a fës ci ay prix yoo xam ne yoo am solo la. Bokk na ci loolee nag woo xamante ne ni ka jël raw gàddu ga dina ko mën a màggalee këram. Dañuy teewlu ki nga xam ne moo di Alaaji Njaay Cheikh Ndindi mi sos mbir mu ne mel ci micro Serigne Mor Joxaane.
Waaw, concours bi day ni muy demee mooy ñaari wàll la. Genn wàll gi 25 daara ñoo ci bokk, di xale yi nga xam ne dañoo yées 18 at jëm suuf, ñooy bokk ci concours boobu nga xam ne concours alxuraan bi la. Xale yi mokkal alxuraan ñoo ciy bokk.
20 daara lay doon ak juróom. Waaye nag ku am 18 at doo ci mën a bokk. 18 at jëm suuf ñoo ci mën a bokk. Loolu it Sëriñ Fallu bu Sax Abdul Muttalib moo yoroon lépp lu jëm ci wàllu liggéey bi. Ci xale yi doon jokkoo ak moom di bindu. Alhamdulilah, wàllu gu njëkk googu moom jàll nañ ci. Wàllu ñaareel gi mooy ñi nga xam ne ñoo am 25 at jëm suuf. Moom it di concours bi nga xam ne mi ngi aju ci wàllu xam-xam. Moom it 25 ñoo ci bokk. Ñoom it ñu di leen laaj ay laaji fiq, laaji naxwu, laaji luga, laaji thaqafa amma. Loolu yi Sëriñ Cheikh na Mbacke Abdoul Wadoud ak Sëriñ Mbacke Abdourahman ñoo yoroon liggéey boobu. Ñoom it taxaw nañ ci, ñooy tër laaj yi, di ci sonn loolu wax dëgg Yàlla. Moom la ñuy war a àggale tey ji incha Allah taala ci dawru bu mujj bi, ngir doog a jàll nag ci final bi nga xam ne ñi ngi ko war a defee ci kër Serigne Touba ak samedi bii di ñëw incha Allah taala ci 17h. Nga xam ne ci la ñuy joxe wàlla it prix yi ñi nga xam ne ñoo gagné ci bu alxuraan bi ak ci bu xam-xam bi, nga xam ne ñëpp daal 50 daara lay doon ñoo ci bokk, participant yi 50 lay doon. Li waral concours bi it moom mooy rek jéem a xool nu ñuy def ngir soññi xale yi nga xam ne ñu ngi yëngu ci alxuraan ak xam-xam. Ca jamono ju nekk ñuy gis ñeneen ñoo xam ne sax du ma ne seeni moroom wala seeni nattangoo, ndax koo xam ne da ngaa jàng alxuraan, jàng diine, ku jàngu diine du sa nattangoo. Rawat na nag ñi nga xam ne leen organiser ci ay barab ñuy fecc ak di fo ak di wayanto, ñu leen di neexal, di leen di bégal jamono gi nekk. Ñu nag ñu am yéene feeñal lu mel noonu. Gis na daal di Sëriñ Tuubaa gënoon a bëgg muy alxuraan ak xam-xam. Ñu jéem a encouragé xale yi nga xam ne ñu ngi ci yëngu ba ñu xam ne daal mën nañ cee jële ay neexal yu leen amal njariñ. Ñu am ci ay ambition yu rëy nag ak ay yéene yu rëy, di ñaan Yàlla it Yàlla àggalañu ci, mooy mu dem ba ku ci gagné mën a ci amee loo xam ne dana la mën a daal di jariñ bu baax a baax, rawatina mag ñi, ngir ñu mën cee daal di amee ab liggéey boo xam ne du ñu jaaxle ci yu bëree bëri. War si mën a am ay kër, war si mën a am ay oto, war si mën a am ay billet Màkka, lu ne war na ko mën a am ci concours bi. Ci aw suñu partenaire numéro 1 de mooy Cheikh Bachirou Mbacké Abdoul Khadr mi nga xam ne moom 3 at yi yëpp day wax ne nañu indi concours bi ci yëngu-yëngu màggal gi, muy laaj budget bi di joxe. Kooku wax dëgg Yàlla mooy partenaire numéro 1. Mu ay nit nag, bunt bi daa ubbeeku. Képp koo xam ne bëgg nga cee joxe rek, bunt yi daa ubbeeku, tëjaluñ ko kenn. Am na menn mbokk ku ñuy wax Serigne Modou Aïcha Mbacké moom Serigne Sidi Muxtaar, bi mu gisee ñu publier ko ci Facebook bi rek, fa saasa la daal di jokkoo wax ne ki jël première ci alxuraan ji dana ko jëndal nagu màggal incha Allah taala, ca du bokk ak li nga xam ne moom mooy prix yi ñu ko doon jox. Waaw, xam ne kon lu mel noonu xëy na bunt yu tàmbalee ubbeeku lay doon incha Allah taala. Bu demee ba yaatu, Yàlla mën naa def ba liñ ci yéene lépp am, mooy dem ba am ay joxe ci ay kër, joxe ci ay oto, joxe ci yeneen yeneen, ndax wax dëgg Yàlla xale yi mérito nañ ko baax. Boole nañ ko ci programme màggal gi, mooy waral ba final bi, maanaam éliminatoire yi la ñuy def fii, tasfiyaat yi la ñuy def fii. Waaye bu dara desul lu may nag final bi moom mu ak joxe prix yeeg yooyu ci kër Serigne Touba lañ ko defee radiyallahu anhu, ca fa nga xam ne mooy baas ba ñuy defee cérémonie officielle ba, foofu lañ ko defee. Li ko waral moom mooy Cheikh Bassirou Mbacké, ni ma la ko waxee, moom mi nga xam ne moom moo jiite comité d'organisation bi, moo sàkku ne activité boobu amee nii solo daal nañ ko indi ci biir yëngu-yëngu màggal gi, kon nañ ko indi ci kër Serigne Touba gi. Loolu moo waral ñu di ko fa defee. Kon activité la boo xam ne dafa bokk fi ni nii ci màggal gi moom.
Ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, ci mbirum màggal Touba ci lañu desandi ba nëgëni. Xam ngeen ni ba ñu duggee ci semaine bi ba léegi, jëwriñ yi ñu ngi jaabante fii ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Tey jii nag ki nga xam moo do aye woon di Anta Sarr, di jëwriñ ji gàlloo lépp lu jëm ci wàllum njaboot gi ak action sociale, bokk na ca nag kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ginnaaw bu mu ñëwee ci dëkk bi, di ndimbal loo xam ne jóge na ci nguuru Sénégal, di ab ceeb, bokk ci li gën a fës ci askan wi réew mi di dundee. Waaye nee na boobu la ceeb nag, li nga xam ne moom la ci président namm moom moo ñu yóbbu ko ci sancaan yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, waaye itam ñoom ñoo gën a ittewoo boobu la ceeb. Dañu koy teewlu.
Waaw, tey ko dañu ñëwoon ci ndigalu président de la République, ma ànd ak délégation boo xamante ne ay député, Conseil économique, social, environnemental. Ma ñëw aussi ak le colonel Lam mi ngay xam ne moo yore aussi CSA, ndax ku wax rek joxum ceeb, il faut que nga ne wa commissariat à la sécurité alimentaire. Donc am na aussi ay directeur aussi yu ma àndal yëpp. Pour lan? Pour ñëw tey nuy si xalif général des Mourides, Sëñ Sidi Al Mokhtar Mbacké, ñëw nuyu si tamit porte parole bi Serigne Bass Abdou Khadre, ñëw joxe aussi nuyoo ak ngërëmu président de la République ak gouvernement sénégalais bi yëpp. Ci loolu aussi daf ñu ñëw ci nuyoo boobu ñu indi jàppale bi nga xamante ne dañ ko war a jàppale xalif bi ci lu jëm ci màggalu Touba. Ndax xam ngeen ne màggalu Touba, mën naa ne Sénégal yëpp ñooy ñëw fii ci Touba. Ci loolu nag, délégation générale à la protection sociale et à la solidarité nationale bi ma jiite, xam ngeen ne fa la ceeb boobu di jóge. Donc dañu njëkk indi jàppale boobu ci kilifa diine yi, mais yemale wuñ ko rek ci kilifa diine yi. Dañ ko jël aussi jox ci njaboot yeneen yi nga xamante ne, ndax bu ngeen déggee am na lu ñuy wax sancaan. Sancaan yi mooy ñi nga xamante ne dañoo dëkk wër Touba, ñoo xamante ne seen doole taxawu ko demee noonu. Donc ñooñu ñëpp, président de la République dafa ne bëggul képp koo xam ne rek dëkk nga fi nga bañ a def màggal googu ci ay jafe-jafe. Donc moo indi ndimbal goo jàppale boobu tamit ñu ñëw tas ko aussi ci sancaan googu. Jàppale boobu aussi yamul rek ci Touba, dañ ko yóbbu aussi ba ci département de Mbacké. Ndax département de Mbacké aussi gis ngeen ne population bu bëri bu takku ñoo fay dem aussi ci màggal gi. Ñooñu tamit dañ leen jox ci jàppale bi aussi ceeb boo xamante ne toujours comme ni ma waxee CSA boobu ak préfet bu Mbacké, ñoom tamit ñoom ñooy def distribution wu ceeb boobu.
Ñaata famille?
Toujours ndimbal.
Ñaata famille démunie?
Waaw, famille vulnérable yooyu ñuy wax, ñi nga xamante ne seen doole demewul noonu, daaw dañ ci joxe woon 1000, waaye ren dañ koo doublé yóbbu ko fi ci 2000 pour ñooñu ñëpp aussi mën a berdeel seen i njaboot.
Buñ jógee ci boobu le mbir, dañuy wax ci lu jëm ci wàllum koom, ay bagage yu takkoo takku ci loo xam ne askan wi dañu koy jëfandikoo, moom la ñu teg loxo fii ci dëkk bu sell bi ci Touba diirub 2 semaine. Yooyu les bagages nag, li tax waa service du commerce bu Mbàkke teg ko loxo moom moo di ne date bi dafa yu ci bëri ca yooyu les bagages ñu jëfandikoo di ko lekk, date ba dafa jeex. Muy sàkku moom Boubacar Diouf bi nga xam ne moom moo jiitale googule kuréel ci ñi nga xam ne ay commerçant lañu, waaye itam di leen artu ngir rek ñu daan di gën a bàyyi xel ci njëg yi nga xam ne ñu ngi koy gaaral ci yenn bërëb yi fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Loolu le bokk na ca njëgu suukar si ak gaz bi, ñu gën koo xoolaat bu baax a baax, daal di koy def prix bi nga xam ne moom la nguurug Sénégal santaane ngir ñu di ko ca jaay. Dañuy teewlu ki nga xam ne moo di Boucar Diouf bi nga xam ne moom moo jiite service du commerce bu Mbacké ci micro alazartouba.com.
Waaw, am na ñuy respecté, am na ñuy respecté, mais am na ñoo ba xam ne moom ba léegi ñu ngi dëgër bopp, nangu wuñu respecté prix yi, surtout suukar bi ak gaz bi. Ceeb bi ak diwlin amul problème, mais suukar bi ak gaz bi moom ñu ci am na ñenn ñoo xam nanguwuñ ko respecté. Mais nag moom loolu dinañ ci taxaw moom, incha Allah nañ taxaw. Foog naa ne buñ paree ñëpp dinañ tegu si yoon, nañ respecté prix yi, te lépp luy aussi produit bu baaxul fas yéene nañ dindi ko ci circuit distribution yi. Waaw, daanaka ci noonu la ñuy xëy toujours, ci la ñuy gont tamit. Mais nag jamono ji mel nii bu ñëwee dañuy gën a yokk suñu loxo ci liggéey bi, parce que réerewuloo ne jamono yu mel nii ci la ñu bëri di profiter di dugal produit yoo xam ne nii baaxul. Moo tax dañuy gën a taxaw ci liggéey bi période bii nii. Waaw, fu mu ne nii day bilan provisoire mun nañ ko kéegum, parce que démb lañ jot renfort yi, suñu renfort yi jógee Diourbel ak Bambey. Mais liñ jot a def xaw na am, jot na am solo tuuti, am jot na am solo, parce que plus d'une cinquantaine de commerçants verbalisé nañ leen. Am na produit yu bëri yoo xam ne nii saisir nañ leen. Am na loo jot a gis ay gaz ak suukar ak ay produits périmés yoo xam mi ngi suñu magasin yi fële. Waaw. Loolu lañ fas yéene continuer ba ci màggal bi passé, mais après màggal bi. Dañ leen di woo rek comme toujours, ñu leen di woo ñu gën ñu jàppale ci liggéey bi. Mooy chaque fois fu ñu gisee loo xam ne nii ñu ku leen bëgg a teg loo xam ne noonu, ñu dénoncer leen, comme ku bëgg a jaay prix bu normalul. Ñu gën a am vigilant aussi, gën a am seetlu ci li ñuy consommer. Boo jëndee produit, balaa nga ko consommer nga xool date bi. Soo mënul lire, boo amee ku la jege ku mun lire, mu xoolal la date bi, parce que biir moom lu si xes dem dootul dellusiwaat. Fépp fu ñu sentir ne ku ñu gis muy def yu mel noonu, war nañu saisir, parce que duñ mun, des fois am na yoo xam ne nañu mën a échapper, mais ñoom ku gis loolu nañu informer. Waaw, ñun dañuy protéger anonymat. Ku ñu woo tamit duñu wax ne diw moo ñu woo, danañ def suñu liggéey correctement, duñu wax ne diw moo ñu woo. Waaw, loolu daal la ñuy ñaan population yi jàppale ñu baax ci liggéey bi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, bokk na ci xibaar yi itam niki alxamis ji ci la njiitu réew mi di Macky Sall fas yéene ñëw fii ci dëkk bu sell bi di Touba.
Fi nga xam ne nag moom moo di ci résidence Khadim Rasoul ak ci palais bi nga xam ne fi lañ ko war dalal, ñu ngi koy waajal waajtaay yu am solo. Jombule daañu ci dikkaat ak yéen suñu yeneen i jotaayu xibaar. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci bàyyi gi xel ak seen teewlu ci seen journal du Magal édition 2014. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, leen dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamani hala maahin maal absa wa safar.